Nañu ba pare, mag ñi nag ñoo xam luy dàmp, luy mocc Mado.
Non mais Pape Cheikh, Pape Cheikh, qu'est-ce que cela veut dire ça aujourd'hui? Damp mo damp damp. Non, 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 vraiment.
Waaw, léegi damay mocculu.
Effectivement, waaw Pape Cheikh, comme ni nga ko waxee rek, moccu nekk na lenn loo xamante ne yàgg na loolu ba nga xamante ne nag ay nit yu bare ñu ngi ko fi def, mun na doon góor wala jigéen ñu di ko def. Waaye li ñuy def rek, dañuy déglu ki nga xamante ne moom ci lay yëngu bu baax, mu wax ñu nag lan mooy njëriñu dàmp ak fan la ko jëlee moom itam.
Mocc yaa ngi dem ci dàmp de.
Waaw keñ, mocc.
Ñaw.
Jerem lambul kerel ngone man jerem lambul andoon na ma kerel ngone man jerem lambul mu daggug fe.
Mocc yaakaar naa ne moo fi jiitu, maanaam docteur yi, ndax ci jamono yonent bi ba léegi ñu ngi mocc. Ñu bari ci Wakaam gi fi mu ne xam nañ njëriñul mocc, ndax képp koo xamee suñu borom boole nañu te yàlla nangu, ndax lépp lu moo doon yàlla mi ngay ñaan mooy nangu. Képp koo xamee sama borom dogal na nga ñëw fi te yàlla nangu, sun la moccee ñaar yoon ñett yoon nga dem ak sa doom ci kàttanu suñu borom. Dënn buy metti nen dañ ko mocc, wet guy metti dañ ko mocc, bopp buy metti dañ ko mocc, ndigg dañ ko mocc, maanaam xele boo xam ne toll na ci feeñal daan ko mocc. Buñ ko moccee tufli ko ci gémmiñ gi ba noppi mocc ko fasal ko mu takk ko ci baat bi. Képp koo xamante ni am nga looy mocc lu bu fekkee ne rëq-rëq la, danga ko war a mocc delloo ko, danga koy xëcc delloo ko, mocc ko, borom dem yoonam. Même am na wàcc moo xamante ni dina të nasaraan bi ca docteur yi bu ñëwee fii dañ koy mocc ba wàccu ma arrêté. Toujours man dañ may woo yaasoo gee ñi nga xay xam nañ ma, buñ fa amee malade boo xamante ni xëy na lu mën a ñëw, ñoom ñooy ñëw ak seen tànk jël ma ma dem. Te fekk na docteur dañuy def seen garab ma tàyyi te du arrêté. Bu ma ñëwee bu neexee yàlla bu ma ko moccee ñaari yoon ak ñett, wàcc ma day arrêté.
Ma piji njaay dicc biji njaay njaay samba seba njaay.
Mocc secret ndax maanaam bim nu koy jàngal dafa ne nu sa doom rek nga koy jox, ndax moom bi ko baayam joxe, moom it doomam rek la ko jox. Sama doom it bu ma ko joxeen tey ji doomam la koy jox. Waaw, bu fekkee ne am nga njaboot gu góor ak gu jigéen yëpp man ngeen ko jox, man sa suma ci kenn nag, ndax mocc man bu ma ci laajeen 100 wala 200 daañu ko jox, ndax xam nañ ko. Waaye nag il faut nga looy liggéey lu ne da nga ci jéem a dimbali doomu aadama yi, ndax suñu borom dane danoo sas ne xam-xam bi lu mu bari bari ak lu mu néew néew dimbali leen ci doomu aadama yi, dimbalante. Moo tax man 40 laa ci laaj.
Nga jëli ko man jerem lambul baayam ni ma nga jëli ko man.
Ab gëstu la bu ndaw rek bu Mado amal ci loolee ñu tudd mocc.
Waaw Pape Cheikh, mocc nag mu nekk benn xam-xam boo xamante ne léeg-léeg mun nañ nekk nit dina ko donn, ndax ki nga xamante ne moom moo di ndongo yum sax wan nañu lu ñu mel, ndax ca ndorteel ba moom commerçant la woon, doon yëngu ci li nga xamante ne moom moo di jënd ak jaay. Mu dem ba nga xamante ne dem na bi jaaw commencé am bi jaaw, papaam jox ko li nga xamante ne moom moo di xam-xam boobu. Léegi nag mu di ci yëngatu bu baax a baax. Buñ ko déggee nag maanaam mocc daal mooy képp koo xamante ne da nga am benn loo xamante ne métit la wala bu mu munti doon, nga ñëw ci moom, boo ko ñaanee moom nag mu def li nga xamante ne moom moo di xam-xamam boobu, tari ay saar ak yenn mbir yoo xamante ne ñoom ñoo ko xam, ñoom ñi ko jàng wala ñoom ñi ko doon. Parce que biñ ko laajee lim ñu wax leer na, daf ñu ne mocc dafa nekk lenn loo xamante ne secret la. Ba ñun sax bi ñu demee ñu ngi koy naan waa doo ñu wax lan la, mu ne ay mbir la yoo xamante ne daal amaana ñoom dañ ko doon ba tax na mënuñu ko wasaare. Mais bu ñu déggee mocc tamit Pape Cheikh, am na ni ñu koy waxee, dañu xalaatoon ni góor rek moo koy def, waaye jigéen mun na ko def.
Am na jigéen yuy mocc.
Voilà, am na ay jigéen yoo xamante
Man de miin naa Kër Mbay Jaay, Kër Mbay Ndiaye Golbe.
Waaw, tonton Mbène Ndiaye Golbe moom nekk na ci kenn koo xamante ne Macha Allah, ku siiw la, ñu bare xam ko ci Effectivement, donc li ñuy mocc rek, Pape Cheikh, mooy loolu bare na.
Yenn saa yi ma foxoj mbaa ma rëq dem rang. Kenn mësul gis loolu. Ñoom taab sax dañu koy mocc.
Am na lenn loo xamante ne moom moo di tàbb ba ci woccu sax, ndekete dañ koy mocc parce que xamuñu ko woon. Ba tax na loolu day firnde li ñuy wax rek, tradition wala maanaam liggéeyu démb ak léegi modernisme dafa ànd.
Mooy mag ñi rek.
Voilà, effectivement, parce que nee na ñoom bi ñu demee ba nga xamante ne léeg-léeg ci biir hôpital yi sax dañu rencontré ay cas yoo xamante ne da leen di jaaxal wala wocc boo xamante ne daf leen di sonal torop.
Woolu leen ñoom.
Mais dañu leen di mujjee woolu ñoom ba nga xamante ne dañuy lëkkaloo liggéey ba nga xamante ne nag mbëbët wala ñaan biñ ci doon yéene wala séntu biñ ci doon wala njott biñ ci am pour kooku tane, Yàlla da koy dogal. Mais ba tax na comme nuñ koy waxee rek, liggéey boo gis rek tamit day fekk tamit ki nga xamante ne moo di suñu borom ànd ci, ndax ñoom amaana ñaan rek nañu am. Bu ñu ñaanee nag dañ koy sas ki nga xamante ne moom moo di suñu borom, moom nag mi nga xamante ne moo am lépp, mën lépp. Ba tax na moom itam bu ci àndee rek, ki nga xamante ne moom moo di dafa am tiis wala jàngoro, bu demee ci ñoom amaana Yàlla mën na
Mooy li ñu wax ak oustaz sànq rek ni suñu borom moom lépp la, lépp la tegal sponsor.
Lépp.
Jafe-jafe boo gis rek am na sponsor.
Am na lu koy dimbali.
Wallaahi,
mooy comme li nga wax léegi, alxaj Pap, am na sponsor. Nit dafay ñaan, rawatina mocc dafa am. Yonent bi sax wax na ko, nee na gis nga bismillahi rek, bismillahi. Seydina Muhammad nee na bu la dara di metti, ah, mu ne tegal sa loxo fa la dara di metti. Xam nga bismillahi ñëpp mën nañ ko. Nga jël sa sama loxo mooy metti, nee na nga jël sa loxo teg ci sa loxo, nga ànd ak njàpp mu dëggu ci yow. Nee na nga ni bismillahi, bismillahi, bismillahi ñetti yoon. Seydina Muhammad nee na Yàlla mën na laa dimbali la lay metti mu saafarawu. Ak yeneen i ñaan yoo xam ne yonent bi saa yu nit daan ñëw ci moom dara dal ko, da koy wax ñaanal la moccu. Ñoom fi ñuy jaar Yàlla la, ndax Yàlla moo bind jaam ñi, ku ne moo la gën a jege sa buumu xol. Am na foo xam ne foofa jaaree Yàlla rek, te it Yàlla nee na am na
Parce que Yàlla mettiwul, dégg naa moom mettiwul, ah.
Yàlla nee na am na ci sama gaañ it ñoo xam ne lu ñu wax rek man Yàlla ma def.
Moom mettiwul quoi.
Lu ñu wax man Yàlla ma inna li lay xawmun iza arado aradallahu. Lu ñu wax man Yàlla ma def. Moo tax mocc am na, ñaan it am na. Nit it dina moccal boppam, ñaanal boppam. Boo demee ba mënoo ko nag, nga dem ci ku ko mën, comme ni Mado def léegi.
Mu ñaanal la, waaw.
Baye Cheikh, xam nga da nga tudd léegi Mbaye Ndiaye Golbe. Dafa am kër yoo xam ni ñoom bi nu gimmee rek ci loolu la ñu gimmee. Famille Mbaye Ndiaye Golbe ci la ñu bokk. Léeg-léeg sax am mën naa loola dal, boo duggee rek ca kër ga mu nekkoon, boo génnee wér.
Wallaay.
Day am.
Tey rangam ba.
Parce que rang ba, rusel ga, Yàlla dafa am lu mu ca benn barke bu mu ca def.
Wallaahi.
Ba famille boobu lu lay metti ci wàllu mocc, bu ñu la laalee rek Rek nga wér.
Da ngay wér.
Ah, boo demee
Loolu Yàlla moo koy def.
Boo demee Barale, am nga fa waa Njaayeen yi, mooy waa Barale.
Te maa ngi lay wax ni ci ñaar tali googu mu nekkoon.
Wallaay.
Saatu dënn bari bu ma saana jóg ñu ne ay waay xool ko waay kii saatu dënnam dafa saatu dënn bi moom moo daanu.
Waaw.
Dañ naan lu yóbbu ko ca Mbaye Ndiaye.
Mbaye Ndiaye Golbe ba léegi, ah, ba léegi. Ba léegi mu ngi am de.
Danaan jël tamit bant. Boo ñëwee mu natt bant bi rek na la demal.
Macha Allah, macha Allah.
Sa kër ngay tëdd. Yëg mettit wi. Mu leer na ne la muy def ma ngi koy def.
Wallaahi, wallaahi.
Loolu moo lay wan ne mag ñooñu.
Wallaahi.
Yàlla
Yàlla fayal.
Non, am na moom li mu wax nii, li mu wax nii am na. Moo tax ma ne ko même ci yoonu Ndar bi, am na dëkk bu tudd Barale. Ñoom Bu fekkee da nga faxaj wala damm, waa Njaayeen gi ñoom ñoo moom loolu.
Ci Barale. Très bien.
Boo demee Kokki, waa Njóobeen ñoom ñoo ko moom. Waaw, waa kër Baye Barama Diop. Waaw, nga xam ne ñoom dafa am, du ñëpp sax koy mën ci kër gi. Dafa am ñu ñuy tànn. Ñoo xam ne dañ leen di teel a tànn, teel leen ko jox. Ndax dafa am xam-xam yoo xam ne bu ko nit ki dëppee mu lor nit. Donc mooy li mu wax nii, suñu bàyyi Mbaye Ndiaye Gol bi naa ne def na ay preuve.
Ñun nag xale yi ñàkk xam rek, mais daanaka lépp am na Sénégal.
Lépp am na.
Mag ñi nag daanaka résoudre nañu problème yëpp nag, franchement nag.
Sam papa Alaaji Salih An ca Thiès. Moom taap moom lu la mën a dal ci taap moom mocc Yàlla daf ko mën loo. Kuy tux sax bëgg bàyyi tux, boo ñëwee di ko bàyyi. Waaw, maanaam mbaa ngay naan sàngara bëgg koo bàyyi. Am na nu muy def.
Moom ban dëkk la nekk?
Mi ngi Thiès. Mi ngi Thiès. Ñoom Yàlla mag ñi seen sell ak seen mbaax.
Oh là là.
Yàllaa leen di may luy ci leen ci ba lu ñu wax Yàlla def.
daf leen mos a rus.
Pape Cheikh, des fois sax di ngay gis tey boo demee ci cubbalo yi, xam nga di nga lekk jën Nga fot.
nga fot. Fenn sar ca ngaw la ngay woo. Sama maam de woyal na ma ko.
Nag ñu daal di la koy moccal mu daal di wàcc. Ñun nag suñu famille, ñun suñu famille, sama kër maam, waa Lobbudu, ñun dañ lay jàngal mocc.
Parce que ñun, man je me Rappelle bi ñuy gën a nekk xale, bu fekkee da nga fot nga won ni yax sax, sama maam day am na lu mu daan wax, Penda Sarr ca ngawle, xaw ma lan, xaw ma lan, xaw ma lan. Boo ko waxee ba daaneel rek, day mel ni yax bi dafa seey.
Dëgg la, dëgg la. Alpulaar yi am na ci ñoom, am na ci ñoom.
Jatit am na ñoo xam dañuy jat. Jat nag aada la goo xam ni, mais seen gëm-gëm, xam nga Yàlla dafay fekk si ñu nit ñi gëm. Gis nga bant bi, weñ bi, booy taxaw di ko jaamu naan lii laa bëgg, weñ lii laa bëgg, di ko jaamu chaque jour.
Boo ko amee foog ni weñ la ko jox ci Yàlla.
Waaw, moom dafa maandu.
Mais da ngay xool.
Nga defee ni weñ bi la.
Mais Yàlla, il n'est pas compliqué, ah, ndekete.
Da ngay xool rek ko ay rab jàpp, ñu ne dañ koy ndëppal. Bu ñu ko ndëppalee rek mu jóg.
Wallaay, lépp.
Yàlla daal dafa.
Macha Allah, macha Allah, wallahi dañuy dem.